Alhamdulillahi.
Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki diaspora bi. Jaaxle daw na dàkk di wéy, mbégteex ak bànneex daal di ñëw tàbbi ci suñu biir xol. Yàllaay xool ku ko neex mu baaxal ko, Yàlla moo baaxal kii di Serigne Abdou Khadir Bamsassine. Serigne Abdou Khadir Bamsassine nekk ku Yàlla baaxal fii ci suñu réew, di feexte Sénégal ci biir ñi fi am jafe-jafe jaaxle lool. Nee naa leen jaaxle daw na dàkk di wéy, mbégteex ak bànneex daal di ñëw. Serigne Abdou Khadir Bamsassine moo xam ndax da ngaa am jafe-jafe ci sa côté liggéey wala sax foo déposé desu ñu la jël, maa sax kay ji ngay lijjanti yi mën a sa sotti. Bu la Yàlla kàttanalee ba nga jàkkaaroog Serigne Abdou Khadir Bamsassine, aaju yëpp daal di faju te lépp rek day daal di dëppoog Alxuraanul Karim. Ma ne ko Serigne Abdou Khadir Bamsassine, néegu sëy nag, mu ne ma lu ma jàng la, lu ma mën la, ne ma xar ma. Ma ne ko naam. Mu ne ma ak jafe-jafe joo mën a am nag ci sa biir néegu sëy wala ndaw si ngay nekkal am waa ji may nekkal, ndax suñu wërsëg dëppoo na. Bu la Yàlla kàttanalee ba nga jàkkaaroog man mii, aaju yëpp daal di faju. Ma ne ko ah, ne ma waaw waaw, lu ma jàng la, lu ma mën la, te lépp rek day daal di dëppoog Alxuraanul Karim. Élève wala parent d'élève ku sa doom di jàng di am ay gàggagal ci côté jàngam, jàkkaaroog ak Serigne Abdou Khadir Bamsassine, mu daal di lay nàmbalal xel mi ba xel mi raw bépp xel mu waay yor. Ma ni ko fajum cosaan nag, mu ne ma xar ma kenn du dugg ak moom sama kër di génn ak moom, hémorroïdation, ndoxum siti wala ngóora di feebar bu jaaxal lool suñu mbokku góor yi. Ne ma xar ma, ma ni ko naam. Mu ne ma bu la Yàlla kàttanalee ba nga jàkkaaroog man, damay jël ci téereb Yàlla bi am lu ma ko booleel jox la kàttanu Yàlla nga dellu mel na nga meloon. Bu dee yow mi nekk Mbàkke Xewar, mën nga ko fekk ci quartier buñ naan A. Bu dee yow mi nekk Touba itam, mën nga ko fekk ci quartier buñ naan 28, Touba 28. Bu dee sax yow mi nekk Ndar, mën nga ko fekk Ndar goxu Mbaaj. Bu dee yow mi dëkk Dakar nag, këram mu ngi ci wetu rond point Asalem bi. Serigne Abdou Khadir Bamsassine, numéro de téléphone 77 483 17 54, 77 483 17 54, wala sax ngeen woo ko ci 76 298 13 60, 76 298 13 60. Serigne Abdou Khadir Bamsassine, jaaxle daw na dàkk di wéy.
منذ جسبتني إليك يا.